Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, seen mbokkum talibe Ahmadou Ndiaye Nguerane maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di ñaanal yëpp yërmande suñu borom ak njëggalam, barkeb Sëñ Tuubaa. Di fàttalante rek ak yéen bis bi ñu toll tey, di bis boo xamante ne ni bis bu am solo la ci sunu dund, bis bu am solo la itam bu mat a bàyyi xel, ndax mooy bis bi nga xamante ne ni ci la sëriñ bi ñibbisi ci pàkk bi nga xamante ne ni moo ko gënal ci pàkki suuf yi, pàkk bi nga xamante ne ni moo ko sancaloon boppam, waxoon ca itam la mu wax: waj'al ilaahi maskani Tuuba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Te meloon ni ca saayir sa jafe woon na, ndax ay tànk-tànk ak ay nattu yoo xamante sun borom wàcce na ko ci kaw, muy 7 at rekk la fi sax, Yàlla dogal mu génn 33 at yoo xamante ni ñëwaatu fi, tànkam teguwul ci suuf si. Loolu kenn ku ne xam na ni nattu la bu rëy. Lam doon dige ak boroomam nag, loolu moo toll noonu, loolu moo toll noonu, noonu doon ko xam, waaye moom mi mu dal ci kawam xam na la mu dige woon ak boroomam, xam na itam njëg gi ni mu toll, muy nattu bi, waaye xam na bu baax a baax li ko suñ borom faye, te ba ila yawmil qiyama pay gi du dakk. Loolu nag coobare suñ borom la, coobare suñ borom la, mooy lim doon waxaale moom am na njëgam, am na njëgam, te suñ borom dafa kiimaane, ndax Yàlla du xàcc. Soo waxaalee loo amutum njëgam dala koy teg. Waaw, marchandisum Yàlla boo xasee ni bëgg nga, njaay ma dog na. Léegi nag la ca des mooy la nga yor, su ko matee danga ci jot, su ko matewut moom du xàcc, dala koy teg ba keroog muy mat. Moo tax sëriñ sax am na fu muy wax ni Alxuraan ak barke suñ borom du ko maye, da koy jaay, te njëg gi nanguwul nga avance ko, da ngay fay ba mat mu door la ko jox. Lii Sëñ Tuubaa yor nag kenn xamul nu mu tudd. Kon bis bii bis bu mat a bàyyi xel la. Nu am ci tawféex it ju rëy rëy, mooy ba muy xew ca wam sasin ca tam xarit wa, benn panub ajjuma la. Suñ boroom dogal ñu dund ca loola ba 100 at yi mat, mu mel ni tàmbaliwaatu 100 at yu bees yii, mbir ma daa delluwaat ci cosaan la. Benn panub muharram la, ajjuma la. Tey jii di talaata, mooy talaata jooje nga xamante ne ni ca la mbir ma xewe woon, di 19 fan ca tam xarit wa, di 20 guddi ci la Sëñ Tuubaa fanaanse fii nga xamante ne ni ñun ñëpp fa lañ koy ziyaare ji. Loolu yi nag dañ jàpp ni lu rëy rëy la ci sun borom daxëñ, loo xamante ne ni xamuñu ko sax ba bari ko fàggu, waaye fàggu teefu sëriñ bi, ndax bokk yi ni dañ ko gaafal di ko wattandiku ci sunu aada, ba ñenn ñi sax gëm ci seen bopp ni bis yooyu waree su caa def dara.
Ndax gaafal guñ gaafal bis yi ay xew-xew dong la yu ca xewoon, nga xam ni gaaf ga du doon bis yëpp, du doon bis bi lépp, waaye ay waxtu lay doon ca bis ba. Boo xamut waxtu yooyu ñu moytandiku loola bis ba, mooy lim yu fatt yi nekk ci weer yi, lim yu fatt yi nekk ci weer yi, lim yu fatt yëpp ay xew-xew da caa xewoon rek. Xew-xew yooyu ca xewoon tax nit ñi boroom xam-xam yi di ko wattandiku ndax gaaf ga. Waaw, na nangami fan ci weer ca la Firawna juddu, nangami fan ci weer ca lañ sànni woon Ismaayil Yuusuf ci biir pax ma, nangami fan ci weer ci la nangam nangam xewoon. Xew-xew yooyu yi mooy yi feeñ ci bis yi nga xamante ni des na ko moytu. Kon bis boo xamante ni ci la Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ñibb si Tuuba, bis boobee mbóot mu mënut doon lu tuuti, déedéet. Xam gi ak ñàkk ki xam nag mën naa nekk, waaye doonut lu tuuti. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Bis boobu itam nga xam ni sun borom yi wax ni yaa ayyatuha nafsul mutmaina irji'i ila rabbi radiyatan mardiya, loola day continuer. Xatmu boobu yi rek jàpp naa ni tax na képp ku laal dara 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 ci bis bi da nga ca amee loo xamante ni boo amee ab settantal ak xel mu sell, wóor ni góobe nga ca loo xamante ni mënoo koo am ci beneen bis. Kon bis bu rëy rëy la bu mat a bàyyi xel. Bi ci des itam mooy sëriñ bi njaareem la ab liggéeyam mate, te moom damay wax ni moom ku xam boppam la, ku xam li ko Yàlla defal la. Waaw, donte léeg-léeg ma ni may gi Sëriñ Tuubaa may gi moom ci boppam xamul nu mu toll, ndax bu sa xew neexee sa bool dana dugg foo yëgut, sa boolub teraanga dana dugg foo yëgut. Kon lu am solo la, lu am solo la. Waaye nga gis ci tawassul bu mu def ci xamsatu rijal, yaa rabbana ilayka asku xaali bil Mustafa wa xamsata rijali wa sayxil xawsa xaadiri li jilaani haisil ulumi wal arifaani suma abi yasid al bastaami aarifi al mubajjali al xumaami suma tayfura Ibnu Isa al Ali suma abi xaamid al xazali xaamisuhum maarufu al karqi al jihbisi al muqaddami al wali. Da nga gis ni boo demee ba ci biir way wa ma ngi cay wax ni ihdir xumu inda mamati xada. Ihdir xumu mooy teewal leen ñooñu keroog boo bii muy dem ci rafiqul ala, ñoom teewe nañ ko. Waccal ilahi rasulallahi yaxduruni inda nusuuil jaahi yàllaw. Loola it amuñu lu cëy sikki sàkk, waaw, ci ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam teew na. Waaw, inna allazina sahidu fi lmaaraka mujahidina kullu abin musrikin liya nawalun kulluhum yaxbituni wa kullun sairun li watani. Bis boobu yi doon na ci dara. Kon bis la bu rëy rëy, bu ëmb mbóot mu rëy rëy rëy. Bis bi defaluñ ko kenn, Sëñ Tuubaa rek ko moom. Sëñ bi képp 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 moo ko moom, amul keneen ko moom. Nuñ ko mën a tudde bisub Sëñ Tuubaa. Bis boobu yi nga xamante ni nag suñ boroom ca la koy wax irji'i ila rabbik radiyatan mardiya, bis boobu mënta doon naqar ci Sëñ Tuubaa, mënta doon bisum njàqare ci sëñ bi, mënta doon bis bu lëndëm ci sëñ bi. Te boo demee ca Mawaahibu Rahmaan ca tarjumaan ja, allahuma ij'al xayra ayyaami yawma alqaak, xayra ayyaami yawma alqaak, bis bi gën ci man mooy bis bi nga xamante ni léeg-léeg nit ñi di ko comparé ak yeneen bisi sëriñ bi, yeneen bisi sëriñ bi yëpp, yooyu yëpp, bis yëpp, bés bu ci nekk lañ cay wax ma nga ca, wala sax lu ko ëpp nga ca loo xamante ni làmmiñu doomu adama xamu ko ba di ko tudd diggam ak boroomam. Waaye nañ xam ne bis yooyu yëpp da caa takkoon diggam di wuti, di wuti.
Mi ngi mel ni rek baykat boo xamante ni dafa ruuj ba tool ba set, mu amu jiwam, tànn ko ba mu set wecc, mu puudar ko, yor ay jumtukaayam di xaar bët sebbi. Ba bët sebbee mu laxasaayu takk ndigam, ànd ak njaboot gi jëm ca tool ya. Yooyu mooy bis yi sëñ bi, bisam yu bari yi yëpp, yooyu moo ko waral. Waaye bis bii nag day bis boo xamante ni ca la liggéey ba lépp sot coleet, bañ ni ko kaay jël pay gi. Waaw, bis boo laxasaayu di jëm ca tool ya ak bis boo ŋàbbee sax boo dem di notti ji la nga notoon, wuute na lool lool lool, wuute na lool. Ñun ñëpp xam nañ ni wuute na. Loolu nag mooy bis bii nga xamante ni moom la Cheikh Mouhamadul Moustapha doon woote. Guddi yi itam ñu xam ni li suñ boroom wax ci ay guddi, gisaguma ko ci benn bëccëg bu mu ko wax, benn benn guddi. Guddi yi li ci sun boroom wax gisaguma ci bëccëg bu mu ko wax. Moo tax guddi yi am solo trop trop, te bokk na ci guddi yi ci gën laylatul xadar. Inna ansalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadr xayrun min alfi sahr, sun boroom a ko wax. Muy guddi gu rëy goo xamante ni dab ko yombut, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim nu wax mooy làmbu leen ko ci fukk yu mujj ya, làmbu leen ko ci fukk yu mujj ya. Nga xam ne nit ngir mu daj ko bokk na ci ak farlu ci fukki fan yu mujj yi ci Ramadan, bis bi set nga jàpp ni tey laylatu xadar, nga def ca sa kemtalayal kàttan la nga man. Bu ko defee ca topp mooy laylatu mawlidi nabi. Sëñ Tuubaa nu ko wax te gëm nañ ko: wa man yuasim mawlida nabiyina babil xuda fala yuxaasabu xada. Loolu Sëñ Tuubaa nu ko wax te gëm nañ ko. Ca topp mooy laylatul isra wal mi'raj. Gis nañ li ci boroom xam-xam yi wax lépp. Laylatu nisfu saabaan ba tey gis nañ li ci boroom xam-xam yi wax. Al layaalil asr ba tey gis nañ li ci boroom xam-xam yi wax. Donte ñii dañ ni ñee la, ñii ni lee la. Moo tax guddi kii nga xamante ni ci la Sëriñ Tuubaa fanaanse, kii Yàlla dogal mu mag ci ak njabootam jëkk ko wuutu gannaawam te sëriñ bi yar ko, ñu dund 40 at, te wax ni dégg naa ngërëmam ay yoon, ñi muy wuta sosal Sëriñ Tuubaa lu dëppoo wut ak sunna, déedéet. Te it mu wax ci loo xamante ne ni engagement boppam mooy juboo naa ak saa borom. Loolu kenn ci ñun sun borom du la ca laaj sa xalaat, du la ca laaj sa gis-gis, du la ca laaj it ban position nga ci am. Mooy benn nga gëm wala nga weddi rek, waaye moom li mu wax leer na. Ko fanaan sun borom jéggal la. Yàlla nga xam ne da ngay tëdd di nelaw mu jéggal ay bàkkaar. Yàlla mi nga xamante ni da ngay xëy wuti dépasse mu jéggal la ay bàkkaar. Yàlla mi nga xam ne da ngay yiir sa njaboot mu jéggal la ay bàkkaar. Yàlla mi nga xam ne da ngay suturaal ab jaam mu jéggal la say bàkkaar. Jaam bu toll ni Sëñ Tuubaa, chakarani rabbi inda jundihi raamu siyaarati min indihi, nga ñëw di ko ziyaare, di jokk alaaxa bi dox seen diggante, di ko kañ ci ndamam yi ko sun borom defal, di julli ci yonent bi di ko defal addiya, di jàng Alxuraan di ko defal addiya, di jàng xasaayitam yi di ko barkeloo ca taggam yam daan tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ku ci amut yaqin ci ni boo ko defee sun borom jéggal na la, karfati woo dara ci leeruk sëriñ bi, karfati woo ci dara. Sëriñ bi ëpp na loolu. Te lépp nag mi ngi ko jëlee ci subhanahu wa taala, jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofii rek la ay mbiram tënku, amut lenn loo xamante ni Lu rëy la ci am xel lu mën a ub bopp doomu aadama, lu dul ni danaa la suñ borom moo ma ko may. Te bokk yi, Yàlla tëliwul dara. Tabaaraka lazi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Moo tax mu bëgg bépp taalibe Sëñ Tuubaa, bépp ab jullit rekk waay bu jëm si Tuubaa te am pas-pas màggal guddi gi, na mel ni dañ laa dee ci sa nopp ni la Sëñ Tuubaa ñibbi na Tuubaa. Nga jàppe sa bopp mel ni ku fekke woon xew-xew ba, jàppe sa bopp mel ni ku bokkoon ca gunge ba. Dana tax nga teewlu, dana tax nga jariñu. Boo dikkee nekk fa nekkin woo xamante ni nii dafa mel ni dangaa teewe bees bees ko. Lu am solo la lool, lu mat a bàyyi xel. Nan fexe ba nekk ci dara, nan fexe ba nekk ci dara bu nu ñëwee, loo xamante ni dana nu amal njariñ, loo xamante ni ëllëg yomal xiyam boo tasewaatoon ak Sëñ Tuubaa ca bis ba, ni ko sa bis ba ñëwoon naa ca, wala ne loo doon def la nga doon def, danga ko mën a tudd. Te it dana ko amal njariñ, te dara jiituwu ci jàng alxuraan, jàng xasaayid, istixfaar, salaatu ala nabi. La nga am ci saalal nga togg ko jox ko bokk yi, jullit yi, masla ak bokk yi, laabirante ak ñoom, jonjoo ak sa bokk jullit, te jublu ca rek dundal guddi gi nga xamante ni moom la sëriñ bi bëgg ku ko ci defal dara. Te bokk yi ñaan du doy, ndax la ne ci sunu loxoy sunu borom kenn xamul nu mu toll, te loolu dong ko fa mën a jële, loolu képp moo ko fa mën a jële. Nu tàllal ko loxo bu baax a baax, mu fayal nu sëriñ bi, mu fayal nu sëriñ bi. Noonu sëriñ bi amuñu payam, amuñu payam. Li mu nu defal kenn mënalu nu ko kudul moom. Yërmande suñ borom la nag joo xamante ni noonu la suñ borom jubloo yërëm, tax mu tàbbal ko ci suñ biir. Fee fa moom ci jumaa ji it na ko sëñ Moussa doon def. Sëñ Moussa bi mu koy sos daa wax sëñ Masamba mu taxaw njàngum alxuraan ma, mu wut ñeenti kaang yoo xam ne dañoo mokkal alxuraan. Barabu sëñ bi koñ bu nekk benn benn kaang nekk fa, ubbi kaamil ba xatma ko. Mu wut 12 nit ñoo xamante ni kenn ku ci nekk am kaang la muy ubbi kaamil bu alxuraan ba xatma ko. Mu wutaat 12 yoo xam ne dañ leen a tasaare ci biir jumaa ji, nga xamante ni 12 kaamil buñ ko boolee muy 28 kaamil la ko sëñ Moussa tàmbale woon. Koñu jumaa ji koñ bu ci nekk jës bu muwaahibu muqaddimaat mimiya, ña ca des nekk ci salaatu ala nabi ak istixfaar ak yeneen xasida yuñ ca mën a boole. Waaye loolu moo doon cosaanul bis ba mu tàmbalee ko woon. Loolu itam sun borom a ngi nii dimbali ci suturaam ak yërmandeem, noonu mu ko doon defee, noo ngi continuer di ko def ci biir jumaa ja. Sëriñ Xaadi Jaxate te ñëpp xam ko liggéeyam ci alxuraan ak bokk yam àndal, ñoo nga fa ci jumaa ja di ko def, fas yéene fa nekk diirub bëccëg bi ba kaamil yi di mat. Takkusaan la kaamil ya di mat. Buñ jullee takkusaan ba pare lañ fay daje xatmu ko, def ko addiyee Sëñ Tuuba, jublu ca loolee nga xamante ni moom la sëñ Moussa tàmbale woon, te bokk na ci sàmmal mag ñi seen ndono. Loolu yi noonu leen koy def. Fas nañ yéene daal lenn loo xamante ne ni mag ñi dolli wuñ ko ci woon, defuñu ko ci woon, su ca duggee njuumte la ci ñun. Waaye lan bëgg rek mooy fa ca mag ñi tegoon seen tànk ñu teg fa. Sëñ Modou daal di bind ab discours fàttali nit ñi subhaanahu wa taala, fàttali leen ay digalam, fàttali nit ñi itam li leen boole ak sëñ Tuubaa, fàttali itam ndigal yi nga xamante ni moom la fi sëñ bi bàyyi woon. Loola itam takkusaan bu ñu dajee foofa dana bokk ci li nga xamante ni danañ ko def ab yóbbal, tasaare ko ci àdduna bi, ku cay jot xam ni lii mooy liñ doon def. Ndax ñun sëñ Modou danoo tënk, amuñu sañ-sañu def ni ko nit ñi def, te as gor sax du fekk la nit ñay def mu di ko def. Nit dëgg day xool li mu war a def mu def ko, te ñun lii leen war a def, lii rek lan nu sant. Noo ngi Siyaare mboolem njabootuk Sëñ Tuubaa gépp, kenn ku ci nekk fa nga nekk, ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la sun borom jox. Ñoo ngi ziyaare mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yi fuñ fi mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Waaye daal kii woote bis bi daal nee na woon yitte ju jar bañ a fanaan si Tuubaa guddik tey sun borom sàkku ko, yitte ju jar bañ a fanaan si Tuubaa guddik tey sun borom sàkku ko. Ndax li wér te wóor mooy guddi gi nga xamante ni ci la sëñ bi fanaan si woon, bu fekkonte ne ni jamono jii la, buñ ko publier kenn du fi xaj, ni leen Sëñ Tuubaa mi ngi barab sàngam, mais kenn du fi xaj. Kon bu bis ba ñëwaatee, lenn lu mën a dox sa diggante ak teewe bis ba, loolu dara àdduna jaru ko, dara àdduna jaru ko. Parce que loo fa mën a yor di ko sàmm, alal lay doon joo xam ne booy dee doo ko yóbbaale. Kon boo déggee foo xamante ni dañ fay jéggale ay bàkkaar, ni foo fanaan suñ borom jéggale say bàkkaar, yow kenn waru la fa mën a tee dem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.